Pa bi nga xam ni mooy Abdoulaye Lam. Abdoulaye Lam démb daal dafa jékki-jékki rek daal di inondé réseaux sociaux yi. Foo jaar dégg Lam ak baat bu diis bi, foo jaar dégg Lam ak baat bu diis bi. Bon, nañ dem déglu Lam, kàddu yi mu yëkkati wax ko, ñu dellu si waat.
Tabaski ren gi nag, ah, alhamdulilah rabbil alamin, waaye métti na nag, métti na lool, ndax dafa tombeek réew mi nekk ci ay jafe-jafe. Ku ko wax ak ku ko waxul yépp, réew mi moom métti na. Tabaski ren gii moom, ah, bariwul tabaski gu mel noonu gu nu dund ci suñu réew mi di Sénégal. Métti na lool, métti na lool, mu ci wàllu xar yi métti na lool. Xar yi seer nañu te nit ñi amuñu xaalis ba ñu daan am, mënuñu it ren lañ daan man, ba tax borom kër yu bari ren dañoo sëngeem, borom kër yu bari ren jaaxle nañu. Ku xool daral yi biig nii fa mbooloo mi mel, ñi ci ëpp am lu ñuy def ci seen poos, te la nekk ci seeni poos mënuñ cee am xar mu ñu yóbbu seen kër pour tabaskee ko ak seen njaboot. Xam nga ne loolu dara gënu ko métti. Tabaski gi métti na lool itam ci wàllu transport bi, donte nguur gi nag am na lu mu waxoon, waaye lépp lu nguur gi waxoon muy jëm ci xar yi ak mu jëm ci transport yi, mun nañoo wax ne askan wi day dunduñu ko, gisuñ ci lenn itam. La mu waxante woon ak transporteurs yi ak chauffeurs yi, dara amu ci, dara amu ci. Chauffeurs yi defuñ ci lenn, transporteurs yi defuñ ci lenn, ñoom i tamit taxawuñ ci taxawaay bañ ca waroon a taxaw.
Abdoulaye Lam de, maa ngi ñaan nag xale yi buñ ko saaga, mag la, buñ ko saaga. Gis naa ay nit yu taf def vidéo, ku mel ni Moussa Bane ak ñeneen ak ñeneen, def nañ ay wax yu wax nañ wax ay wax yu responsable, waaye buñ ko saaga, ndax mag la mu ne ci réew mi te mën nga wax sa xalaat ba jeexal, te wax dëgg Yàlla doo saaga. Waaye Abdoulaye Lam, dangaa nekk ci métier boo xam ni yow royukaay nga ci. Royukaay bi nga ci doon nag, man sooy bi damay ñaan nga bañ a bokk ci ñi nga xam ni métier mu fenukaay nga ci. Fenukaay mooy au lieu que nga nekk royukaay, waaye nga nekk fenukaay. Maanaam li xale yi di wër di ko fen ci réseaux sociaux yi lépp, fekk wax jooju ci yow lañ ko jëlee. Fekk ñee di fen, fen yi ñuy fen ci yow lañ ko jëlee, te da ngaa waroon a nekk royukaay, waaye léegi mu nekk maanaam fenukaay. Ku bëgg a fen da ngay dem déglu ci foofu ay xibaar, boo fa jëlee ay xibaar daal dem fen ko. Te mën naa am sax yow góor gi Abdoulaye Lam, xibaar yi ngay joxe, xibaar yi yow bi ñu la koy jox, yow jàpp na lu wér lañ la jox, fekk ay fen lañ la jox. Nga jël xibaar yooyu wax ko keneen, ñëw jël ko dem di ko feni. Su yàggee day nekk kon dootu nekk kon royukaay, waaye fenukaay lay doon. Lu tax mooy Abdoulaye Lam dafa nekk ab royukaay ci wàllum journalisme. Ma jàpp ni fi jamono toll ci wàllum tas xabaar, su fekkee da nga génn di informer aw nit, man ne su ma génnoon bay wax ci wàllu transport ci tabaski bi, di wax ci wàllum xar ci tabaski gi, di wax ci yoreenu réew mi ci tabaski bi, su ma nee doxul, su ma nee métti bi mu métti, su ma ko waxee, man li ma war a njëkk a def mooy naa montre lu koy dëggal. Te sax yow benn dañ laa joxul woon rubrique wala émission bu war a tax ngay wax ci loolu. Dañ laa ni la am nga temps d'antenne 40 minutes wala une heure de temps, xutba yu ñu def ci Sénégal lañ bëgg a dajale, nga teg ko ki julli jiwul woon, ki nekk ci biir këram dem seetaan ko, adduna bi xam ne jullit yaa ngi def seen feet. Loolu lañ lay jox, nga ubbi ci laaj woo xam ni sax bu sa diine bën noonu en 100% doo ko def, ndax lii nga ñu doon limal lépp dara du ci farata, sunna la, sunna la. Maanaam réew mi ñàkk tabaski gu ñàkk a dox ci nit, waruñu ko def farata ba koy fàttali aw nit ba naan dara doxut, ba naan réew mi ay wax yoru ko. Dem na sax ba ni état doit être fort, maanaam jël ay décision ba pare ñàkk koo def. Père Abdoulaye nekk fii ay atu yàgg lool, Ay nguur di fi jël ay décision te duñ ko jëfe. Moom mu xam ko bu wér, ñun ñu xam ko. Yàlla dogal président Diomaye, Ousmane Sonko yegsi ci pouvoir bi. Décision bu ñu jël mu nekk décision ferme, amul benn décision bu ñu jël te amul lu koy accompagner. Commencé ko ci Jakarta yi, commencé ko ci engrais bi ñu jëloon, nga xam ne dañ koo jëloon di ko séddale, boole ko armée bi ñu koy séddale. Tàmbali ko ci ceeb bi, gis nga ko, ñu boole ko ñaata mille ci ay jeunes pour ñu accompagner ko. Tàmbali ko ci ceeb bi, tàmbali ko ci li ñu mujjee wàññi ba bërki démb, nu ñu koy waxateeti bi, ciment bi, lu ci nekk état bu Sénégal wàññi. Maanaam li ma bëgg a wax Ablaye Lam mooy ba mu dalee nekk ci journalisme ba léegi, c'est la première fois nguuruk Abdou Diouf li mu doon jëndee ceeb, nguuruk Abdoulaye Wade li mu doon jëndee ceeb, nguuruk Macky Sall la mu doon jëndee ceeb. Maanaam li ma bëgg a wax mooy chaque jour rek day yokk. Waaye yow ci régime gaa ñii la ñu ñëw, ñu wàññil la ceeb, accompagner ko muy dëgg, wàññil la dëwlin, accompagner ko muy dëgg, wàññil la engrais, accompagner ko muy dëgg, di def ay effort ci courant bi pour mu wàññeeku ak ci yeneen. Transport bi, El Malick Ndiaye bi mu fi nekkee ministre transport, ñëpp yëgoon nañu bras de fer am ak transporteurs yi, ba ñuy wax naan chauffeur si dañuy xeex El Malick, ba chauffeur si doon wax naan wala transporteur doon wax naan ñun ku ñu mas a xeex da nga fiy jóge. Te booba li nga naan l'état doit être fort, loolu lañ ñi doon jëfee. Lenn ci Sénégalais yi naan ñi dañoo soxor, décision yi ñuy jël, chauffeur yi nangam, bu ñuy dem xottu oto la dañuy yeb, bu ñuy ñëw xottu oto la ñu indi, kon ñii li ñuy def baaxul, nangam nangam, sóoraale wuñ kenn. Te booba dañ doon defar. El Malick jóge fi, Yàlla indi fi kii fi nekk ci wàllum transport. Ñëpp yëg nañu ni, yaakaar naa su ma juumul, am na ay permis yu bari yu ñu nangu ci garage, yenn garage yi, ndax dafa am fu ñu tegoon paas yi ni fii lay yem, respecté wuñ ko. Ministre bi dem na fa, boo marisé defe naa dem nañ fa sax ci tabaski gii nii, am ci ñoo xam ni paasoon nañ, ñu delloowaat leen la ñu yokkoon ci paas bi, te loolu musul am. C'est la première fois yi tamit ci ab régime, nguur googu ñëw ci wàllum transport ni leen def leen lii, ñu bañ, mu dem jëli ji oto état bi ñëw dugal ko ci transport bi. Loolu def naa c'est la première fois muy doog a am. Kon Père Lam lan moo ko war a jàpp ba muy wax ni tabaski gii musu fee am dara doxut? Te père, sant Yàlla war na la de, barke alquranul karim, sant Yàlla war na la. Yow nguurug Ablaye Wade ni nga meloon, nguurug Macky Sall ni nga meloon, tey jii nga gën a jekk, tey nga gën a rafet, tey nga gën a boo, te tey nga gën a nuru xale. Gis nañ ni nga meloon père, gis nañu ni nga meloon ak li nga daan sol. Waaye nag su fekkee ni dëkk bi dañoo waxante dëgg, dañoo waxante dëgg, mooy gaañaa ngi liggéey de, mais ñi ci doon taqale, maanaam ñi doon taqale ñoo ci mënatut a génn. Nit nag da ngay nekk ci ab régime di am di liggéey ci barab, di fa am salaire u nangam sàngam, salaire u nangam sàngam boobu mënta fay sa appartement, mënta yor sa ñaari jongama wala ñetti jongama wala benn jongama, yor say frais doom ak say frais, yor say déplacement ak li ngay dimbale say mbokk. Nga am gaa yu nekk ci état bi, te ren dégg ngeen ko ñu wax ni tabaski bi lu tax mu naqari ci aw nit, dafa am gaa yu fi nekkoon te daan jël xaalisu réew mi di ko jox nit ñi. Mu leer naa ñi dañ ko daan wax. Nga dégg nit ku taxaw, dafa naa am na fu ko Sanjoogu doon nettali, koo xam ne moom li mu gëmoon mooy dafa am état bu fi nekkoon boo xam ne li mu gëm mooy xaalis bi réew mi yor dee leen ci jox militant yi. Waa léegi sa lépp état yoraloon la ko, état di la fayal say appartement, jënd la oto, di la jox carburant, yoral la say sañse, booy déplacé wu, boo banqué woo nit ñu jox la. Am état bu fi ñëw ni jub jubal jubbanti, loola dakk, nga ni réew mi dafa metti. Waa mais Sénégal léegi kan moo ko mën a defar? Ah, yow réew moo xam ne tappale yi lañ fi jëlee, nga ni réew mi doxut. Ñu baal ma ci benn nettali. Dafa am benn waay bu yoroon benn bët, ñëw toog ci jàng, am benn weñ bu fàqee ci biir baas bi, daal di ñëw, daal di dal ci beneen bët bi, beneen bët bi daal di am problème, yàqu. Mu jekki-jekki fi ñuy régler, fi ñuy toog di pour régler bët bi, defal ko passement, mu ni courant bi coupé na de, régler leen courant bi. Fekk courant coupé wul, moom ay bëtam a gisatul, ndax bii moo amoon problème, Weñ bi ñëw daal di yàq beneen bi, ñu koy defal passement di ko secourir, mu ni de régler leen courant bi ndax courant bi coupé na, fekk moo gisatul. Bàyyi leen père, bu ngeen nekkee ci dëkk bi yëfi daan dox selon seeni bëgg-bëgg nam daan doxee, ab état ñëw fi di jubbantee ko doxal ak régler seeni mbir doxatul, ngeen ni dëkk bi dafa metti. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ni ñi daan jubal di liggéey liggéey bu réegu, bu di liggéey liggéey bu taxaw, di liggéey liggéey bu baax, tey la seeni mbir gën a dox. Tey la seeni mbir gën a dox. Man de état wu Macky Sall aw ma woon problème ndax wékku ma woon ci Macky Sall. État wu Ablaye Wade aw ma woon problème ndax wékku ma woon ci Ablaye Wade. Damaa gëmoon fa iza xudiyatu salaata fantasiru fil ardi, may ñaq. Su ma amee su ma amul di liggéey, su ma amee su ma amul di liggéey. État wu président Diomaye bi ak état wu Macky Sall amagul benn wuute ci man, amagul benn wuute ci man. Maanaam waxuma ni démb daa dëgëroon tey dafa dox, waxuma ni démb dafa doxoon tey dafa dëgër, déedéet. Man sama doxub jamono ak sama doxub réew maa ngi ko wékk ci ñaq gu may ñaqal sama bopp di liggéey. Ba keroog nag may liggéey état bloqué ma. Exemple mën naa ko tudd état wu Macky Sall. Toog nañ fii Sandiogou du ko mag masa wax ci àddina. Toog nañu fii bëgg a jóge ci YouTube def télé, mais Sandiogou mën naa toog dëggal loolu. Bëgg a dugg rek ci TNT bi, mais signature bi Sénégal yor wala moom ko war la koo jox pour nga am fréquence wala nga am télé, wala sax xaalis bi ñu la war a laaj pour nga dugg TNT, parce que nag ku fay du télé yi fa nekk yëpp dañuy fay. Effort yi ñu doon def effort pour dugg fa, blocage yi mu amoon, jàpp guñ jàppoon ni Sandiogou dafa noonook état moo taxoon ñu xañ ko ko. Loolu de mën naa nekk ak ñàkk a dox, waaye nag terewul moom ña doon liggéey solution ak ña ko jiite wékkuwuñ ci état bay xam ndax dox na wala doxut. Bu ñu xëyee dañuy daan seen doole di liggéey. Moo tax duñu xam ndax état Macky Sall metti na wala état bi neex na. Maanaam fii ak yaa ngi xëy di daan sa doole di tuur sa ñaq, état bu ñàkk ak dox ak bu doxut doo ko xam. Waaye yow boo xëyee toog yaakaaroon ci ay nit, ay di daan la dundal, di la fayal lépp, di la jox lu bari, état boobu doxatul, état booba daanu, nit ñi la doon jox joxatuñ la, ña sàccoon alal ji ñu ci bari bari doo joxatuñ la, nga ni réew mi dafa metti. Loolu fan la tegee? Nan ngay wékkoo ci ay nit, nit yooye daanu ñu leen di lijjanti naan da ngeen a sàcc joxatuñ la, nga ni réew mi dafa metti. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ni ña daan liggéey di ko teg ci yoon, ña daan liggéey di jubal, ña daan liggéey di jubbanti, ña daan liggéey boole ci jub, ba léegi seeni mbir ma nga tege ci yoon. Ab liggéey nag dana yàqu, te loolu ba jamono ba léegi, ba jamonoy baax ba léegi xamoon nañ ni ab liggéey dana yàqu. Waaw, ab liggéey dana yàqu de. Ñaata liggéey fi yàqu, waaye terewul ñooñu duñ ko jiiñ ab état. Bokar Samba Jéere ngi nii, Jéeye ngi nii, borom ceeb bi ñaata milliards la yoroon, liggéeyam fan la yàqoo? Est-ce que toogoon na ci jamono boobu? Mais dafa jàppoon ni justice mi mu waroon a dem pour jot ay droit am fa la nekk. Alors père, sa wax jii daal dellu ci ginnaaw wala nga montré ñu lu koy dëggal. Père Abdoulaye Lam, sa wax jii da nga ciy dellu ginnaaw, wala boo bëggee ñu gëm la da nga ñuy montré lu koy dëggal. Da nga ñuy montré ni tabaski bii dafa metti ci nii, wala nga montré ñu tabaski bi dafa metti ci lii, wala transport bi lii. Waaye li ngay wax lépp ci kaw képp la yam, képp képp. Te li ngay sol jamono bii soloo ko woon jamonoy Abdou Diouf, soloo ko woon jamonoy Abdoulaye Wade, ni nga mel meloo ko woon. Kon mën nañ gis ne yow sa doxuk jamono ci jamono ji la gën a dox. Boo toogee di wax réew mu doxul, sañ sa sa jesneer bu ni boy, sañ sa garaam bu ni boy, toog lépp di dox, nga toog ni doxut, te fekk ay mbir yu daan dox jëm si ci yow, mbir yooyu moo dakk, nga ni mbir mi doxut. Père, loolu bu ko defati. Waaye nag lii ma fi wax lépp, lu tax it dara mënuma cee bett, muy père Abdoulaye Lam, Bougane mooy patron. Kan nga gis Sen TV, kan ci ñi ma xam ñuy wax ci journaliste yi wala ci yii, kan nga ci gis mu toog nangul état li muy liggéey toog ca kër googa? Kan nga gis mu toog wax ci li nga xam ni mooy la xew te àndu ceeg benn diabolisation toog ca kër ga? Ah, man de gisuma ko, waxuma amul de, mais gisuma ko. Moo tax kon wax ji bi ma demee ba settantal wax ji, man jàppoon naa ni sax, wax dëgg Yàlla, barki alquranul karim, jàppoon naa ni Père Lam nekkatul Sen TV, ndax man gëj naa ko fa seetaan, wax dëgg Yàlla gëj naa koo gis. Bi ma xoolee émission bi ci dagg-dagg yi, daf maa jaral ma dem tàppe ji Sen TV ci YouTube bi. Bi ma tàppee ba gis Père Lam, ma ne ah, kon fii la ko waxee, lii mën a ne. Ku wax wax ji Père Lam, fan la ko waxee? Sen TV. Ku moom Sen TV? Bougane. Kuy Bougane? Mooy ki gën a bañ nguuru Sénégal ci réew mi, mooy ki gën a bañ état bii fi nekk ci àddina, ndax mooy patron de presse bi nga xam ni ay journalisme am ak ay nitam bu ñu xëyee lu état bi def ci lu baax ñu salfaañe ko. Mooy ki nga xam ni même bu njiitu réew mi defee lu baax ñu salfaañe ko. Bu tabaski ñëwee ñuy jël ay vocal ay tailleur naan ñawuma, te booba Assane Mesre waxoon na leen ko, ñaw bi dépassé na jël ay ñaw dem ci tailleur, marché bi dépassé na jël sa mbuus dem ci marché. Ma tax gis naa benn reportage ñu naan xoolal mbedd mi kenn yorul mbuus, xoolal mbedd mi kenn yorul mbuus. Jamono bi dafa dox. Man fii ma toog, gis nga lii ma sol, lii ma sol ci fii laa toog ci internet bi di faxas, di faxas, di faxas ba gis nit mu def numéro téléphone di ñëw, ñu koy woowee kaay sëñ si couture, ma jël numéro am, foo nekk bërëb sàngam, bëgg naa nga ñawal ma nangam nangam, mu dem ñawal ma, ma sol. Est-ce que dem naa fa di xat-xatloo? Est-ce que nekk naa fi di rang? Maanaam jamono dafa dépassé di yor ay mbuus di dem ci marché wala nangam. Am na koo xam ne xaarum tabaskeem sax ci këram lay toog commandé ñu indil ko. Jamono moo dépassé foofu. Léegi nag télévision yi léegi foofu lañ toll, def ay reportage, def ko teg ko ci tali bi naan gis nga de, xoolal de, réew mi marché yi wéet na, nit ñaa ngi tegale say tànk. Dafa dépassé foofu de. Même yow commerçant bi commerce sax soo ci bëggee génn, affaire yi dépassé na fi nga nekkoon de. Affaire yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Defal effort sinon gars yi bàyyi la fi. Defal effort sinon train bi bàyyi la fi. Waaye Père Ablaye Lam moom, wax dëgg Yàlla, sa wax ji suufee na lool te mësuñu laa xam ci lii. Waaw Père, sa wax ji suufee na de. Waaw yow nag royukaay nga, wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga, nit nga koo xam ni bañ la xamee ba léegi mësuñu laa xam ci lu dul di def lu baax te di ko wax. Kon boog Père, bul yàq sa palax, waaw, bul yàq sa woy de, restel fi nga nekkoon. Boo gisee dëgg goo war a état bi wax leen ko, waaye lii moom bu la ci dara dugalati. Mbokk yi, lii la ñu indi woon, di leen jaajëfal, ñaanal leen Yàlla jàmm, waaye jox leen ab dikk incha Allah ba dimanche ak jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.